Fi mu toll nii, foo mun a toll, mën ngaa xam lii xew ci seen télévision Walfadjri. Jàppal sa rajo 93.6, lépp luy daw ci seen télévision Walfadjri da nga ko mën a déglu. Moo xam nga nekk sa biir oto, moo xam nga nekk feneen foo xam ne mënoo faa joteeg télévision bi, léegi yombalal nañ la ko. Groupe Walfadjri indil na la fréquence 93.6 ngir ngay mën a déglu lépp lay xew ci télévision Walfadjri. Kon mbokk téléspectateurs yi, mbokk auditeurs yi, mbir maa ngoog, La Voix des sans voix dikkati na ngir gën a dabu seen bànneex.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci plateau L'invité de la mi-journée. Tey ñu ngi am mbégte di waxtaane li nga xam ne nag ni woon na fi actualité fan yële, mu dellu si waat, mooy gouvernement bi li mu bëgg ne dafa bëgg ñawlu ay uniforme, ay tenues scolaires pour élèves u Sénégal yëpp. Waaye bañ ko annoncé ba léegi daal, mbir mi dafa sooxe lool. Semaine passée nag, ñi nga xam ni ñoom ñooy tailleurs yi ak artisans yi génne woon communiqué di xam leen ni yeexaay boobu dépendrul si ñoom, waaye ci gouvernement bi la. Te sax quelques jours avant, ki nga xam ni moom la ñu dénk lépp lu aju ci mobilier national defoon na tamit moom benn sortie doon accusé ñi nga xam ne ñoom ñooy tailleurs yi ak artisans yi, ne ñooñu ñoom yeexaay bi ci seen wàll la. Loolu nag, ngir mën ko waxtaane, mën ko faram-fàccee, ñi ngi am mbégte di dalal Mor Sow. Mor Sow nag mooy président APEX. APEX di Association pour l'excellence de la couture au Sénégal, nekk itam coordonnateur bu UFATEX. UFATEX mooy Union des fédérations et associations des artisans et industriels du textile. Mor, maa ngi lay nuyu.
Pierre Edouard, maa ngi lay fay, di nuyu groupe Walfadjri, vraiment di kontaan ci dalal bi nga ma dalal. Ginnaaw loolu aussi, maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di rafetlu aussi ndam li nga xam ne moom lañ am fële ca Diamniadio suñu diggante ak Égypte. Yàlla dogal na ne daañu dem ca mondial ba Qatar, incha Allah. Yàlla nañ fa dem ci jàmm, ñaan Yàlla mi maye mu may ñu indaale Coupe du monde bi ci Sénégal, te lu mën a nekk la te gëm nañ ko. Jërëjëf.
Yow en tant que tailleur, boo gisee équipe nationale di dem di jëli drapeau bi ci palais de la République, ñoom ñëpp ñu solu en tenue africaine, costume africain, loolu sa xol dina si sedd?
Da ciy sedd lool lool, ñu rafetlu ko parce que suñu naataango ñoo koy liggéey. Man mën naa ko liggéey, beneen tailleur mën na ko liggéey, ku ko ci mën a liggéey rek lu rafet la, lu am solo la, dina gën a jox suñu liggéey image, parce que ku ne xam na ne équipe nationale image am internationale la. Même avant ñu jël Coupe d'Afrique, Yàlla dogal ñu jël ko, demaat mondial. Loolu moom vraiment rafetlu nañ ko, ba ci même le président de la République gis nañ ne moom it ku bëgg tenue africain yi la. Loolu it ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Waaw, parce que bu njëkk ba costume cravate la équipe bi doon sol. Dem jëli drapeau bi. Léegi mentalité yi ñu ngi changé.
Ñu ngi changé. Maa ngi rappelé wu dañuy pour bañ a def publicité, dañu wax naan non, Ami Boutique mooy solo les lions, nangam nangam. Mais ñu ñawloo ci tailleur Sénégal, ñu ko def seen commande fii, ñu liggéeyal leen ko liggéey bu mucc ayib. Loolu baax na, ndax comme li gars yi di wax, destination Sénégal la ñuy gën a jaay rek, parce que produit yi Sénégal la jóge, xale yi footballkat yi macha Allah xereñ seen ay sénégalais lañ, muy lu rafet, lu am solo.
Waaw, dinañ ñëwaat tout à l'heure sax si promotion costume africain yooyu, mais ñu waxtaan ci li ma dooree sànq, muy uniforme yi. Parents d'élèves yi ak élèves yu bëri dañoo kontaan noonu bu ñu xëyee rek ñu dégg ni gouvernement bi dina mettre sur la table 30 milliards en raison de 10 milliards par mois par an ngir ñu ñawal xale yi ay ndurowaale ñu koy mën di jàngee. Waaye affaire dafa sooxe lool. Yéexaay boobu si fan la féete?
Waaw, yéexaay bi fi mu féete dinaa ci ñëw, mais li may bëgg a wax ci njëlbeen mooy dañuy remercier waat encore une fois le président de la République, le fait que mu ne dina génne 30 milliards par chaque année, 10 milliards pour ñu mën a habiller xale yi pour un premier temps. Loolu phase test la, bu ñu ko jàllee mën nañ dem ba mu gën a yaatu. Ñuy ñaan président mu bañ a décourager ci côté boobu, di ko ñaan aussi xaalis boobu mu teg pour ñun mu bàyyi ko ak ñun ñu liggéey ko. Ndax li tax ma wax mu bàyyi ko ak ñun, parce que ñu bëri ñu ngi commencé di wax ay rumeur, mel ni que tailleur yi ay cuune lañ wala ñoo tardel affaire yi, te retard bi ñëpp xam na ne du ci tailleur yi. Parce que tailleur yi ma gis ñu jot a am bon de commande yëpp, ñu bokk suñu kuréel yi ak ñoom ñëpp, pratiquement ñëpp suñu kuréel yi lañ bokk, dañuy jokkoo ak ñoom. Ñi ci jot a am bon de commande yëpp ñu ngi liggéey, kenn taxawul. Donc ku amul bon de commande moom mënoo liggéey, li nga mën a def mooy xaar. Kon buñ nee retard dafa am, bëgg ko wëlbatiku ci naan tailleur yi dañoo maar ñu seen organisation baaxul wala dugg na fi génn fi, kooku tooñ gu rëy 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 la te demewul noonu. Parce que dès le début ba ko président annoncé, président joxu ko administration bi, ñun tailleur yi ñoo ñun la ko jox pour ñu liggéey. Ñun ñu dem ci ñoom, maanaam dem nañ ci les ministères concernés, waxtaan ak ñoom, ni leen projet bi 10 milliards yi c'est pour nous, ñun ay professionnels lañ, bu ngeen defee nii, def nii, def nii, dina réussir.
Léegi loolu ñu leen waxoon, lu ci bëri nag ñoom wax dëgg Yàlla def nañ ko, déglu nañ ñu aussi, toog na ñun ñaar ba ñetti yoon. Mais bi ñu demee ba ci déroulement bi xaw na am sooxo, ndax bu demee ba nga xam ne mbirum tànn bi ñu dénk ko préfet yi ak gouverneur yi, xañ na c'était pour bëgg lu gën a transparent, mais préfet ak gouverneur tamit du ci ëpp ñoom mun ñu xam ban tailleur mooy professionnel ak ku dul, maanaam mën nañ impliquer acteurs yi ci préfet ak gouverneur. Mën nañ ne doo nekk juge et partie, d'accord, mais il fallait que ñu jël tamit ay quelques présidents OPA li ñuy woowee comme wala lu mel ni chambre de métier gën ci impliqué wu daal, de ce fait que dañ mën a identifier vraiment tailleur yi nga xamante ni kii nañ. Beneen mooy ñun pare woon nañ pour accompagner suñu membres yi nekk dans les régions. Waxoon nañ ko it pour nga xam ne ñu mën a xam nan la ñuy formaliser wu pour dugal seen i dossier, nga xam ne loolu du am benn retard. Kon ñun wax dëgg Yàlla retard bi bu ñu ko jiiñee tooñ nañu, ndax ñun kuy liggéey koo xam ne da ngay liggéey kay matière rek ngay xaar, commande rek la ñuy xaar ñu.
Am na yéen xam ngeen ni état nu muy liggéeyee aussi dafay xaw a yéex, surtout ci wàllum koppar. Lan moo leen tere yéen ngeen autofinancé wu, après ñu remboursé leen?
Autofinancé wu ci secteur bi dina am ñu ko ci mën, mais ñu ci bëree bëree bëri duñ ko mën. Ñu ci bëree bëri moom boo leen joxul avance, wax dëgg Yàlla duñ mën a liggéey. Doo leen joxul avance duñu mën a liggéey. Loolu moom boo fekk parce que président nee na mbir mi dafa xaw a nekk loo xam ne social la, c'est pour aider. Mais bu fekkoon ne tey ji dañ ne comme ñi ñuy gagné yeneen marché, ñun dañuy compétir ci yeneen marché, xam nañ ni muy demee. Mais loolu am na ñu ko ci mën, mais ñu ci bëri mënuñu ko. Léegi nag moo waraloon ñu ne dañuy fexe ba gars yi am avance mën a démarrer liggéey bi. Donc ku ñu jox sa bon de commande ak sa avance, wala ñu jox la sa tissu ak sa bon de commande, di nga mën a liggéey sans problème.
Léegi mais ñi amagum commande ak jamono ji, bon de commande, est-ce que takku nañu si lim?
Waaw, parce que même ministre bi ci boppam moo ko waxal boppam, nee na Dakar ak Diamniadio, dëggal maanaam Diamniadio moo xew léegi, Dakar ak Saint-Louis. Dakar ak Saint-Louis fu mu toll nii ñu ngi liggéey, ñoom ñoo jot bon de commande. Am na sax ci biir Dakar ñu bëri jotaguñu, mais ñu jot ci Dakar ak Saint-Louis ñoom fu mu toll ñu ngi ci liggéey bi, ndax waa Saint-Louis ñoom la seen dossier njëkk a pare. Ñoom wax dëgg Yàlla am na ci ñoo fa jokkal ñu nekk Njuum, ñooñu seen i tenue pratiquement suñuy membre lañ, ñoom seen i tenue pare na bañ dugal seen i carton di xaar pour livrer. Bu dee lu mel ni Saint-Louis aussi ñu ngi ci liggéey bi. Ministre bi moom bi mu déplacé dem foofu gis na ne gaa yaa ngi liggéey, mais xam nga tamit deux régions ci 14, wax dëgg Yàlla xaw na néew. Moo tax il faut ñu baral liggéey bi vraiment bara, parce que ñun li tax ñu bëgg ñu baral liggéey bi mooy su yéexee ñu jiiñ ñu ko, président mën na jàpp ne tailleur yi ñoom liñ.
Ah, yéen lañ ko jiñ de.
Waaw, loolu day indi jafe-jafe.
Ki ñu dénk mobilier national.
Waaw.
Yéen la ne yéen a yéexal affaire yi.
Waaw, même moom ci boppam sax ñun tontu nañ ko, mais bi ñu jokkoo ak moom sax, moom ci boppam xam na ne nu mu waxee woon ay waxam ak ni ko journal bi bindee, nee daal nu ko journal bi bindee daal, maanaam journal bi ko gën a garaawal daal.
Ko waxee bu indee coow nga reculer waat.
Waaw, loolu daal nee na moom vraiment waxewu ko woon noonu, xaw na jubanti wala wax ji, parce que moom it wax dëgg Yàlla moom ministre ñoom ñëpp am nañ yéene, bëgg nañ def, mais daal comme li ma leen koy conseillé ci suuf noonu laan koy conseillé ci kaw, nañuy fexe daal di ñu gën a impliqué, ñuy gën di jokkoo, waaw.
Léegi yéexaay bi ci fan la exactement?
Yéexaay bi daal ci li ma jàpp man ak li ma yëg, damaa jàpp ne document yi jaar ci préfet yi ak gouverneur yi, document yooyu moo yéex a génn dem ministère, te su demee ministère, ministère da ko yóbbu DER pour DER defar les bons de commande. Ministère de l'artisanat. Éducation moom ba bañ joxee ndigal dañuy def tenue, mu ngi ci comité bi moo ko kii, mais mise en œuvre, maanaam li waral liggéey bi dëgg dëgg dëgg, ministère de l'artisanat la. Parce que bu gouverneur yooyu statué ba pare, document yi dañ koy retourner ministère de l'artisanat, ministère de l'artisanat jox ko DER, DER defar les bons de commande, nit ñi mën a démarrer liggéey bi. Donc bu yéexee foofu liggéey foofu lañ mën a jàpp ne seen diggante la yéexee, parce que kenn mënul jàpp ne tailleur yi nga xam ne ñoom lañ jot a jox bon de commande yëpp yëpp yëpp, ñu ci bëri suñu membre lañ. Koo ci woo téléphone mu ngay liggéey guddeeg bëccëg, kon kooku tardewul. Man gisuma tailleur bu ñu jox bon de commande te liggéeyut, gisuma ko.
Léegi finalement, comme que nee nga ñaari région rek ñoo démarré gum sur 14, est-ce que dina possible fii ak rentrée bii di ñëw xale yi?
Non, man moom yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla bu fekkente ne projet bi dañu bëgg mu ñu maintenir ko, wax dëgg Yàlla ak ñemewuñu, xalaatuñu sax ñu dem ba mois de mai bi jeex te tenue yëpp parewul. Man pour man loolu waruñu ko sax def.
Xale yi mën ko sol ci école bu.
Mais bien sûr, et puis war nañ mën a anticiper sax, parce que chaque année 10 milliards, 10 milliards yi war a génn ci année 2002 2023 bi, même loolu mën nañ ko anticiper pour bañ am ay retard. Mën nañ ko anticiper. Man am na leneen lu ma doon proposer sax, parce que comme ñoom nee nañ ay blouse la ñuy defar, blouse baax na, mais comme amul pantalon, beneen année bee jeex na, mënatuñ ko ci sol. Année maanaam 2021 2022 pratiquement léegi mu jeex, mois de juin léegi mu ñëw. Yeneen 10 milliards nan waroon nañ mën a gën a réaménager programme bi, de ce fait que xale yi dañu am ay ensemble yu rafet. Bu dee jigéen ñi mën nañu am peut-être blouse yu xaw a gudd, mais xale yu góor yi waroon nañ mën a def de sorte que ñoom ñoom ay ensemble yu rafet, am deux pantalons, deux hauts yu rafet, nga xam ne yow sa parent du jënd dara. Bu ko defee dina fa sa parent poosam dina ko économiser tuuti.
Man loolu tam dama ko ciy yokkaale, ñu proposé ko, bien vrai que loolu nekkagul ci programme bi.
Est-ce que tenue aussi, tenue de qualité la dara nekk? Parce que tamit ñawal ay xale tenue, ñu sol ko 2 weer mu yàquwaat, loolu amul sens.
En tout cas, qualité bi, ñun dès le début ci la ñuy insister, dès le début ci la ñuy insister. Xam nga nag, comme programme bi 10 milliards la, bu ñu diviser xaalis bi, montant blouse bi da lay dikkee daanaka 2500 bu ci gën a mag, beneen bi 2300. Donc ci loolu, li ñu mën a def mooy xool popeline bi gën a nekk popeline bi gën a nekk qualité ci popeline boobu la ñu wut. Te boobu aussi, wax dëgg Yàlla, école yëpp ci Sénégal moom la ñuy utiliser. Popeline boobu moom, lu mu néew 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 néew, war naa mën a durer un an te du am benn jafe-jafe.
Ban réew lay jógee?
Waaw, li fi nekk, xam nga Sénégal moom tissu yi pratiquement defaruñ ko fi.
Loolu dañuy problème la loolu.
dem Waaw, loolu problème la, dañuy importer tissu yi. Léegi bu ñu démarré programme bi, loolu yàgg na, li ma lay wax ni war na ma defe naa mois de novembre, xaw ma décembre, novembre la su ma juumul. Dem nañ xool li nekk ci tissu ci Sénégal yëpp, ça tourne autour de 500 000 mètres ci commerçant yi. Léegi ñu ne kon il faut ñu woote appel d'offre pour ñu mën a jënd tissu bi, ñooñu ñu dem jëndi ko. Léegi nag ci appel d'offre boobu retenir woon nañ ci ay nit. Ci ñi ñu retenir woon, man xam naa ci koo xamante ni moom livré na ay tissu am. Am na ci information ma jot koo xam ne moom livré na ay tissu am, mais am na ci ñeneen ñoo xamante ni seen tissu ba léegi des na ci livraison bi. Kon ba tey ci appel d'offre ba tamit, ñi nga xam ne ñoom lañ jox kii, ñooñu xaw nañ ñoo tardeel, xaw nañ ñoo, parce que ci ñetti nit ñoo mujj gagné marché bi. Ñetti nit ñooñu, benn fournisseur bi moom fexe na ba livré ay tissu bi ba mu mat sëkk. Loolu information boobu jot naa ko ci lu leer. Yeneen ñi ñoo xaw a yéexal mbir mi ci jamono pour mën a livrer. Li tax nag ñoom ñoo ko xam, man xaw ma ko.
Te gouvernement bi war na ko càmbar loolu.
Da ko war a càmbar, parce que mënoo ñu jox la bon de commande ne dama indi ma nangam ci ay tissu, nga ne mën nga ko ba noppi nga tardeel nit ñi encore. Te daanaka loolu nga xam ne yow daanaka li ëpp ci xaalis bi ci say loxo la ñëw, ba noppi nga bëgg a tardeel nit ñi te nga nekk benn nit, kooku rafetul.
Léegi pour recenser tailleur yi, est-ce que dina yomb? Parce que tey Sénégal, bopp koñ boo romb am na atelier tailleur bu fa nekk.
Effectivement.
Choix bi naka lay demee?
Waa, ci biir loolu, bi ñu décidé pour joxe tenue, dañ ne na ku nekk dem ci gouverneur ak wala préfet bi nga xam ne moom nga mooy département bi nga ne, nga dem ca préfet ba. Soo demee nga déposer sa demande. Demande bi da ngay def liste ne nangami machine laa am, nangami ñawkat laa am, béréb sàngam laa nekk nii ak loolu. Document yooyu ngay dugal ci document yi nag, ñoom bu ñu defee, bu dañuy def comité, ñu xool ci ñooñu la ñuy jukki, maanaam ci la ñuy tànn ay nit. Donc mënuñu ne tailleur yëpp dañuy am, loolu moom mënul nekk, ñun xam nañ loolu mënul nekk. Mais li ci ëpp ci tailleur yi dañ koy war a gis seen bopp. Maanaam tey ji man dama doon jàpp fu 100 tailleur déposé, lu mu néew néew 60 yi war nañ mën a am, parce que président mu ne dafa bëgg dimbali tailleur yi. Beneen problème bi ci am mooy tenue li ci ëpp dans les régions la ne, ndax Dakar dafa bëri école privée, li ci ëpp ci da ngay génn Dakar, te tailleur yi ëpp ci Sénégal ñu ngi Dakar. Beneen bi, man wax naa ko ci benn émission, benn kii RTS, ma ne leen ñun ñii ñëpp ci àll bi lañ jógee ñëw installé wu Dakar, parce que Dakar mooy capitale bi. Donc bu ñu bëggee ne tenue nekk Dakar, nga xam ne tuuti la, même pas 140 000 pièces, nga bëgg ko séddale, te ñëpp xam na ne tailleur yi Sénégal yëpp ñu ngi Dakar, pratiquement mën nañ ne 50 % wala 60 % sax, pour bañ a même so mën na ëpp sax 60 %, tailleur yëpp ngi Dakar. Tailleur yëpp ngi Dakar, expérience bi, xam-xam bi, expertise bi, ñëpp xam na ne mu ngi Dakar. Donc waroon nañ mën a xool dans les régions.
Accès mooy yenn.
Waaw, waroon nañ mën a xool dans les régions nan la ñuy coppatee foofu, indi ko, dolli ko ci li waa Dakar am pour liggéey bi gaaw. Parce que tey jii nii dañu bëgg tailleur yi, fu tailleur nekk ci Sénégal mën ci bénéficier wu, mais bu ñu fàtte ne tailleur yi nekk Dakar, ñi ci bëri ci Sénégal, ci biir réew mi lañ jóge ñëw biir Dakar. Donc bu ñu bëggee mu gaaw moom, saa tailleur nekk Dakar kese kese mën nañoo ñëw tenue. Mais nag dañ ne nañ ko yaatal, comme dañ ne nañ ko yaatal aussi, balaa ñuy dem ci yeneen dëkk yi mu am lu fa des wala am luy kii di xaw a yéex, ñu jox ko ñu nekk Dakar, ñu ko ñun ñëpp ci réew mi lañ dëkk.
Waaw, mais gouvernement bi dans sa politique dafa bëgg encourager nit ñi ku nekk dellu sa dëkk.
Waaw, mais xam nga uniforme.
Loolu bu ko defee ñu ñeneen ñi daw si ñëw Dakar.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la, mais loolu uniforme scolaire xañ na lu ndaw la ciy doon, parce que uniforme scolaire yoo xam ne day door a démarrer mënul tax nit ñi retourné wu seen dëkk. Li mën a tax nit ñi retourné wu seen dëkk mooy ñu gën a, comme par exemple lu mel ni Thiès, NSTS mu nga fa, nañ fexe ba NSTS ñu fexe ba muy liggéey ay tissus, boobaa dina créer emploi yu bëri. Ñu def ko ci yeneen dëkk fii ba Tambacounda, fépp, un peu partout. C'est-à-dire dans les régions bu amee animation rek, nit ñi dañuy dellu fa, parce que Dakar boo gisee nit ñi concentré wu, clientèle bi fi la ëppee, mooy capitale bi. Loolu rek la. Mais man su ma waroon ne su ma demee implanté wu à Xombol par exemple wala à Touba Toul, damay am client nu ma ko bëggee, foofu laay gën a nekk à l'aise. Am naa fa dëkkuwaay yu yaat, mën naa ko gën a tabax mu gën a mucc ayib, te maa ngi koy envisager. Ah, maa ngi bëgg a dem foofu jël sama xam-xam nag bokk ak ñoom, même dàquma sax ubbi fa benn école de formation en coupe couture pour gën a yaatal loolu. Ñun ñu ngi ciy xalaat.
Léegi ci tenue scolaire yi, est-ce que benn pierre bu am benn nu mu tudd atelier bu ndaw, def si ñaari machine am benn apprenti, est-ce que kooku il est éligible?
Waaw, kooku moom, ci ni ma gisee procédure ni mu doon doxee, gëw ma ne kooku dañ ko mën a retenir, ndax dañuy jàpp ne kooku même boo ko joxoon 500 tenues di ko mën ñaw. Te tamit nit ki boo koy jàppale, lu mu néew néew war nga ko mën a jox 1000 tenues pour mu mën ci am dara. Pour mu mën ci am dara. Donc yow su fekkee tam da nga bëgg participer, lu mu néew néew, bu dee ñu mel noonu dañ leen a sant ne leen dañ regroupé wu. Ba tey dàqu ñu leen, mais dañ ne leen nañu regroupé wu. Si tu as deux machines, Sow am deux machines, keneen am deux machines, ñu boole ko ba mu nekk 40 machines wala 20 machines wala 30 machines, ngeen regroupé wu, waaw, mën ngeen am seen kii. Waaw, parce que am na ñu bëri ci dañ bi ñu leen ko waxee ci 15 jours la ñu mayoon délai, mais regroupé wu nañ jéem a créer seen i GIE pour mën a gagner ñoom aussi.
Léegi coow li am ci uniforme scolaire bi, est-ce que du jox dëgg ay acteurs yi nga xam ni bañ ko annoncé jugoon nañu, su mel ne ay COSYDEP ak yenn syndicat, dina loolu du priorité? Priorité yi pour gouvernement bi actuellement mooy abri provisoire yi ñu jëlee ko fii, école yi ñu jox leen ay ndox, di gën leen tabaxaat. Est-ce que loolu da leen jox dëgg?
Au fait, benn côté du leen jox dëgg. Li tax du leen jox dëgg mooy ku ne xam na ne aussi enseignement bi, maanaam éducation bi, ku ne xam ne saa bu ñu defee examen, bac bi day gën a wàcc, BFEM bi di gën a wàcc, te terewul ñoom toujours ñu ngi laaj ay avantages ñu leen koy dolli. Ñun lii suñ première expérience la, donc séddale dafa jafe, am na retard. Moo tax ma sànq sama njëlbéenu wax ma ne président de la République mun ñu gëmee ba jox ñu loolu, nañu gën a gëm, bu ko yokkul, bu mu ko wàññi, ndax on va réussir, parce que on va dañ ko ne waxtaan ak acteurs yi, maanaam le gouvernement ak ñun ñëpp, ñu gën a jubbantiku. Daanaka mën naa ne coow demul, coow li bëriwul.
Ok, yéen a ngi xoolee kiiroo ngaay gouvernement.
Non, xiroog ngaayo bi wax la ak tontu, mais daal li ma mën a xamal jàngalekat yi mooy ak syndicat jàngalekat yi, ñoom it nañ xam ne ñun ñëpp ay partenaires lañ, ñun ak ñoom ñëpp ay partenaires lañ. Donc bu fekkee dañoo jox dara, ñu nekk ay tailleur ne ci réew mi, ñu ëpp fuuf jàngalekat yi, dañ ko war a encourager, mais waruñu koo xarab. Parce que itam mooy li ma wax sànq, année bu nekk nga gis ne duñ defee bac ñu ne dafa gën a wàcc, xale yi kenn bëggatul yóbbu sa doom école publique parce que njàng mi dafa xaw a sooxe, te terewul chaque jour ñu ngi laaj. Fan yi rek leen état bi doole xam ma plus de 100 milliards. Te est-ce que xam nga ne tailleur ñoo ëpp jàngalekat yi foofu? Ba nag tailleur day créer emploi. Xam nga jàngalekat moom dañ ko embauché di ko fay par mois. Tailleur bu yor atelier, lu mu néew néew ñaar ba ñetti xale mu ngi fa, lu mu néew néew nag laa la wax. Kooku au moins mu ngi def entrepreneuriat, kooku neex naa pousse. Mais ki nga xamante ni mooy mu mel ni yow journaliste wala jàngale comme ci mën a doon rek, dañ laa embauché, yow sa cëggal guy ngay demee. Kon ñun nit wax dëgg Yàlla, 10 milliards ñuy jàppale par at, ñoom jàngalekat dañu war a wax sax nañ ko yokk ngir tenue yi gën a rafet. Man loolu laa doon xaar ci ñoom.
Parce que 10 milliards yooyu mën na sukkali seen secteur bi, surtout Covid bi ñu jógee ak jafe-jafe yi ngeen di dund.
Waaw, mën na ko suqali bu baax a baax a baax, surtout bu fekkee bañ ko annoncé woon, maanaam bu fekkoon tey ji mois d' octobre fekk na ñu liggéey tenue jëm mois de novembre, année bi ñu ngi xaaraat yeneen, loolu da koy suqali bu baax. Mais ak lenteur bi nii ñuy xaw a découragé tamit moom gënul quoi. Loolu moom gënul moom. Loolu moom damay interpeller directement le président de la République mu xoolaat projet bi, te xam ne ñun bëgg nañ projet bi, gëm nañ projet bi, am nañ ci yaakaar. Ba mu ko waxee ba léegi ñee ko kontaan. Kon moom président, projet bi na ko jëlaatal boppam en main, mu xoolaat ko, mu wax ak le ministre de l'artisanat ak ñi ko seq ñëpp, ñu xool projet bi fan la tage, lu tax mu tag, na gaaw ñu liggéey ko, ñu continuer ci yeneen i projet.
Kon fii ak mois de mai daal, bu projet bi démarré wul effectivement, dina jafe lool rentrée bii di ñëw xale yi mën a sol tenue yi.
Ah, en ce moment là démarré na, mais dafa nu mu démarré moo baaxul.
Waaw, nee nga ñaari région rek sur 14.
Voilà, léegi nag moo tax may interpellé waat Encore une fois may interpellé waat le ministre de l'artisanat ak ña fa nekk ñëpp, ñu xoolaat vraiment nan la ñuy organiser waate affaire yi mu gën a gaaw daal.
loolu.
Rapidité bi daal soxla nañ ko, nit ñi jot seen i bon de commande, jublu ci liggéey bi. Beneen bi mooy fu mu toll nii ñu ngi jëm ci weeru koor, tailleur yi tamit seen ñaw korité dañ ci am xaalis bu bëree bëri te àndul ak coow, àndul ak xëccoo. Soo bëggee bàyyi ba koor gi tam nga am noo doxalee, nit ñi ci bëri duñ ko, boo sàgganul après korité lañ lay mën a livrer. Ah, loolu bu yeboo ñu xam ko, parce que weeru koor gi nit ñi dañuy am ay commandes yu bëri, te seen commande yooyu xaalis bi directement la ñëw sa loxo, du am coow, du am dem gouvernance, du am rang. Voilà.
Bu koor gi passé tamit ñu enchaîné waat ci Tabaski, ñëw Tabaski.
Moo tax may la diggante ko bu ñu waree juste diggante boobu, buñ ci accéléré wul bañ demaat un mois rek, Tabaski la ñuy jublu. Waaw, te tailleur yi moom loolu kenn mënu leen ko yàqal.
Loolu dina compliqué.
Waaw, moo tax ñoom daal nañ fexe ba ñu def procédure bi yëpp, nga xam ne juste après koor gi ñëpp, Sénégal ñëpp di ñëw tenue. Boobaa sax day neex, parce que da ngay jógee ci Korité, am nga tuuti xaalis, diggante boobu nga ñëwaat fa tenue scolaire, enchaîné waat Tabaski. Boobaa tailleur yi moom li gars yi naan seen bàmba dina maase daal.
Alors ñu waxtaan un peu ci seen secteur bi muy tailleur ak mode de manière générale. Secteur bi naka lay comporté woo, naka la mel fii ci Sénégal?
Non, secteur bi fu mu toll mu ngi ci yoon wu li ñuy wax bonne voie, mu ngi ci yoon wu baax. Parce que li tax mu nekk ko mooy jamono ji ñu toll, comme li nga sol ni ma sol ko, keneen di ko sol, Sénégal yëpp ñu ngi sol costume africain. Yeneen réew yi Afrique yi ak même dans le monde bëgg ko. Déjà loolu avantage la. C'est-à-dire fu mu toll nii dañuy wax Korité ak Tabaski, mais tailleur yi yu ci ëpp bokk tout le temps ñu ngi liggéey, amatul noppalu. Gaa ngi liggéey di jël ay yére di ko yóbbu à l'étranger, gaa ngi am ay commande ci réew mi, parce que Sénégalais dañu bëgg solo. Donc métier mi mu ngi dox.
Liñ ciy wax daal mooy nañ gën a organiser waat, ñu gën maanaam bët bi ñuy xoole moom, ñun dañoo taxaw tem pour ñu soppi ko. Ñun ay kilifa, ay chef d'entreprise lañ, ay responsable lañ. Loolu faaw nit ñi xam ko. Dañuy yor ay responsable, di embaucher ay nit ñuy liggéey ak ñun, di jàngal ay nit. Ñun ñaari rôle la ñuy jouer: da ngay jàngale, di embaucher. Loolu ku koy def kay, wax dëgg Yàlla, état bi war naa mën a laa gën a taxaw. Parce que nous, on peut développer ce pays là, mën nañ ko.
Waa DER mi ngi fii, 3FPT ñi ngi fii.
Dëgg la.
Ñooñu ñoo leen war a financer.
Ñooñu nag ñu ngi dëgg-dëgg. Xam nga, man sama waxtaan toujours, su ma waxee lee damay wax la ci des. Ñooñu ñu ngi def rôle bu am solo. DER mu ngi financé, mu ngi def ay financement. C'est vrai que nag daanu dajul suuf, am na ñu bëri ñu ngi ne jotaguñu, mais ñu def ay financement. 3FPT moom, jamono ji ñu toll, da ngay gis ne liggéeyam daf ko gën a yaatal, parce que dafa dem ba ne yéen OPA yi, quand je dis OPA mooy association tailleur yeeg GIE yeeg yooyu, ñëw leen ngeen wax yan formation ngeen soxla, automatiquement dañuy financer formation. Par exemple ñu ne ñun de dañoo bëggoon def formation ci journalisme wala nangam, bien vrai que duñ def journalisme, waxin la, dañ bëgg a def entrepreneuriat, dañ bëgg a yokk suñu xam-xam ci comptabilité, tel tel tel. Nga bind note bi ne ñun nous sommes par exemple 100 personnes, du nga ko dugal 3FPT. 3FPT dina woo ay nit ñu ko xam ne ay cabinets yu ko mën, ñu def appel d'offre, ku ko ci gagné marché ñëw defal la formation boobu. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy def, te xam naa ñu ngi koy def ci yeneen i secteur, mais loolu moom lu ñu teg bët la ñun. Muy lu leer nañ. Côté boobu dañ koy rafetlu.
Si ban wàll lañ leen war a gën a jàppale ngir seen liggéey mën a gën a sukkandiku?
Waaye pour suñu liggéey gën a mën a soqaliku, financement yi ñi nga xam ne jotaguñ ci, ñu fexe gën leen ko oyofalal, ñu mën ci jot. Formation yi moom, gis naa ne wax dëgg Yàlla, ñiy demandé formation ak 3FPT ñu ngi koy am. Loolu moom gis nañ ko. Beneen mooy beneen projet bi ñuy wax PF2E, maanaam école entreprise. Projet boobu man damay ñaan état bi na ko gën a yaatal, ndax projet boobu day encourager liggéeykat bi. Projet boobu du tailleur kese, maanaam secteur métier yépp la, ci secteur yépp la. Maanaam yow da nga am ay apprentis yuy liggéey si yow, PF2E da leen di jox 40 000 francs par mois, comme genre bourse la, mën nañ ko woowee noonu. Bu njëkk étudiant rek mooy am bourse, léegi kiy jàng métier mën na am bourse, muy mécanicien, menuisier, lu mu mën a doon, corps métier bu mu mën a doon. Soo demee nga bind PF2 ne ko am naa tant d'apprenti, ñoom day ñëw xool ko, vérifier seen i extrait de naissance ak seen i carte d'identité ñi ko ci am. Boo déposé dossier boobu, ñu traité ko, su paree apprenti bi dañ koy envoyé directement xaalisam ci téléphone am par mois.
Mais loolu, est-ce que ni tailleur yi ko yëkk bari nañu?
Waa, xam nga, au fait nit ñi moom, man à chaque fois dama naan nit ñi dañu war Non, dañu war nag di dem envers l'information, parce que bépp projet bu état bi teg rek, balaa ñu koy signé ka xaati, mu ngi jàll ci télévision, mu ngi jàll fépp, mu ngi jàll fépp.
Information bi jàll na ba ñëpp.
Mais am na ci projet yoo xam ne du laaj ñuy dem di ko publicité ci télé yi. Lu mel ni état employeur sax, fan yi maa ngi gis muy wone ay jéego ci liggéey bi muy def, gars yaa ngi koy gis. Yooyu tamit baax na ci, parce que état employeur boobu continuité lay doon. Par exemple yow fekkee da nga am apprenti PF2E, ñoom ñëpp benn ministère la. PF2E ne apprenti bi dama koy gunge pendant 3 at. Su gunge apprenti pendant 3 at, yow nga bëgg a embaucher apprenti bi, amoo, mënoo ko fay à 100 %, ñoom ñu fay la 50 %, yow tu payes les 50 %. Donc côté boobu mu ngi dox bu baax a baax a baax.
Te kenn politisé wu ko.
Non, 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 franchement non. Wax dëgg Yàlla.
Tailleur yi.
Non, non, loolu moom wax dëgg Yàlla man gisuma ko.
Amul politique.
Parce que man bi may dugg ci PF2E, ña ma daan waxal xamuñu maay kan, xamuma ñooy kan. Franchement damay wax te Yàlla tax. Ba yooyu moom vraiment gars yi dañ koy wax ni rek, mais gars yi vraiment man gisuma loolu, man gisuma ko. Gisuma ko. Suñ ministre de l'artisanat aussi ñoo ko ñaanoon ne dañ bëgg ministre de l'artisanat plein. Macky Sall jox na, ñu ngi ko ci sant, muy Pape Amadou Ndiaye. Moom it ko woyof la, mais dama koy wax ne ko na fexe di woo acteurs yi chaque mois, mu toog ak ñoom benn yoon. Parce que boo toogee sa bureau rek di waxtaan ak ñi ngay liggéeyal ci ministère bi, am na yu bëri mënoo ko xam. Nañuy woo ñuy waxtaan ak moom. Jàmbaar la, woyof na, bëgg na liggéey lool, mais nañuy woo benn yoon ci mois bi ñuy toog di waxtaan. Loolu laa koy wax.
Jërëjëf, merci beaucoup Mor.
Jërëjëf.
Mor Sow nekk président bu APEX, di Association pour l'excellence de la couture au Sénégal. Nga nekk itam coordonnateur UFATEX, di Union des fédérations et associations des artisans et industriels du textile. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Pierre, maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm waa Walfadjri yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal vraiment seen kër gi ngeen yokk ba yëg ko.
Amin.
Merci beaucoup.
Dañu bokk ñun ñëpp.
Jërëjëf.
Merci. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci invité mi-journée bi. Ñu ngi leen di gërëm ci li ngeen ñu doon suivre, di leen jox rendez-vous suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.